Ehe, seex na saaku ya di sànni. Waaw waaw, Ordinateur ndeysaan say na. Hey, Yàlla Sinig. Ni muy def nii mënoo annulé. Déedéet, ba si digg bi comme ça commencé à zéro. Waaw waaw, final. Hey, Mbine Ndiol, Mbine Ndiol ak Modou Jam Terry. Mbine Ndiol takk na ko ba mu dëgër, mu ngi koy kal. Hey, Modou Jam Terry déclenché na ko mboot mu bañ. Eh eh, Zé, eh Zé, Zé, may ñu ko. Oho. Waaw, final poids lourd war a dox si diggante Général Malika ak Niangar Faye. Teggin, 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 teggin. Waaw, Yàlla Sinig say na ndeysaan, mu nga yenu saaku ya di tibb suuf sa di ko lekk. Waaw waaw, final. Ma ne ko jey jey, Mbine Ndiol jël, ey, Ordinateur jël na ko. Dem nañ sa booru saako ya, du yomb, ñaari xale lañ. Ey, borom Joal ak borom Pont, lépp di Petite Côte ndeysaan. Mburum Mbay Bikol bi la ak Ahmed Kara doom ji. Waaw waaw, mu ngay neex ndeysaan. Mamadou Kassé Diop, maa ngi lay ziar ndeysaan biru. Cheikh Lac Rose a so ndong l'infatigable, gaa yaa ngay réclamé ne liñ sum amagul mbër. Juróomi nag lañ fa teg. Ana borom lok, xanaa demul. Moom Ndiol Géant. Ngor ma kase dere mbir na ye. Fatou Lamine, ngor ma kase dere mbir na ye. Waaye ngor ya mi kor Fatou Lamine, ngor ma kase dere mbir na ye. Ndeysaan, loolu buñ ko déggee xel day dem si ndeysaan Père Lamine Sali jam ñaajo. Nee naa la moom woy woowu ndeysaan. Ehe, Mbine Ndiol ak Modou Jam Terry. Ñuy nuyu ndeysaan les anciens gloires, lu ci mel ni ndeysaan sunu père Dianjilas Madou Mbigane. Ousmane Kango Mar Fafako Oussou Ndama Mar. Waaw waaw, ana Lamine Mayane. Oho. Waaw waaw, Ibou Leran. Waaw waaw. Gaa yaa ngi si final bi, nee nañ pourquoi avertissement. Loolu la ñuy réclamé. Te dañoo bëre ndeysaan ba àndandoo génn géew bi. Nañuy xool avertissement yi ndeysaan. Waaw, Modou Jam Terry moo am foofu avertissement. Waaw waaw. Hey. Waaw waaw, dañu nuyu ndeysaan Ndindi Fall, borom Jilas ndeysaan, ñu koy ziare. Ehe, borom jom fo pele lum. Ndindi Fall, waaw waaw, jëliwaat na ko, xar ko mu bañ. Waaw waaw, Mbine Ndiol, nee naa la ngemb laa ngay nëb, ma damay bëgg lii. Bëre ba sa ngemb xotteeku. Ndeysaan, nee naa la duma fàtte tamit Ibou Ndiaye Ngasabil. Tamsir Leeraan dof ndeysaan. Ana tas yaakaar moom Omar Sarr borom Sokone. Waaw waaw, Baba. Ana Babacar usine doole. Jean Paul Fadiouth, ana Lamine Fall Fadiouth. Waaw waaw, mi-temps ndeysaan.
Bu ma déggee séeréer gaa ñi am problème. See tey bi may dugg ndeysaan si lamb ji, benn grand dama dajeeg moom mu gaare wàcce oto, wàcce féeri oto, lakk ma séeréer. Ma ne ko ngir Yàlla jàpp ci rek, baal ma ko rek. Mu ne ma mënoo di nekk chaque jour suñu biir te doo dégg. Ay waay, maa ngi ñaan si barkeb juróom-ñaari Sëñ Fallu mi ma yaakaar ginnaaw Yàlla yonent bi, ndax ma dégg séeréer waay. Ay ay, bu ma déggee biram badi de loge refe nene anda ñoota kam lam nandule biram badi de loge. Grand Khalifa borom nga paru ndeysaan, borom langus, le roi des langus, marieur bu mag bi ndeysaan. Ma ne ko grand Khalifa, ñu naan ko Mbay si bu Toubacouta. Amba ñu jola ma fre comme ça e la solo ilala e waxamba ñu jola ma fre comme ça e. Hey, finalo Yàlla. Waaw waaw, ñu jayi jayi xali xali ànd ak ndeysaan final bi fii si Njaanjaay Fatick. Oho, waaw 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 waaw, nee naa ko cosaan ak aada def fay neex ndeysaan. Nee naa rythme bi buñ ci tollee yaram day daw. Ndeysaan, final baa ngay neex diggante Modou Jam Teeri mbaru mbay bi kol bi ak Ahmed Kara ak nee naa la l'enfant chéri de Joal. Nee naa la kooku mooy Mbine Ndiol, te nee naa la ñaari sortie yi ma ko fekk fii yëpp moo jël poids léger yi, moom Mbine Ndiol. Waay Fafa Yacine, ma ne ko lambo naa la diya ñoom fa pelelum pol bi ni lamba wili laal yoon ni lambo ak ne xaayam ndeysaan fii si Njaanjaay Fatick, dëkkub Jackson Njaay seeri caat bàyyi Biram Ndebaan. Waaye Biram Ndebaan lawal moom saltige bu mag bi. Ana Moussa borom simal ndeysaan ak Njaanjaay Fatick. Ehe, waaw waaw, final ba dina neex. Waaw waaw, Pa Lolo ndeysaan ak Yande Fado Adama Jalingom. Ehe, Umi Janka seeri Baye Lamine Thiam. Waaw, ñu nuyul Baye Lamine ndeysaan. Jàll sum wala waññeeku ñibbi. Waaw waaw, ndeysaan si ka mbay Modou Jam Teeri ba ngay wax ak Modou Jam Teeri ne na ko bëreel. Waaw waaw, Modou nga koy forcé. Mbine Ndiol xëccaat na ko, Mbine Ndiol génn na. Ehe, lay lii la yaade. Waaw waaw, Kora Dem Diouf lay lii la yaade waay. Waaw waaw, final baa ngay daw ba tey ndeysaan. Ñaari xale yi ndeysaan doomi Petite Côte lañ, diggante Pointe ak Joal. Ñaata kay paas ku ko xam dama ko wax. Layti lii la yaade. Waaw waaw, layti lii la yaade. Ma jóg hey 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 For Adam Diouf layti lii la yaade. Waaw waaw, wax lu lamb Sénégal mu ngi neex ndeysaan. Man de saison bi daa dem bay waaj a tëj, ma yaakaar ni mu ngay tëj, ndekete dañoo yokk date yi, dañoo def prolongation. Jaaga ndeysaan si ka mbay baa ngay bëre combat ba de, billaay walaay. Yaaye waasaname. Waaw waaw, sama jàmbaar yi.
Waaw, man sama boy bi laa gis.
Daa am xale bu ñuy réer muy tudd Zal Zulum Zalam. Waaw waaw, ba tey finalo Yàlla ndeysaan.
Zala la gën a naan de. Zala ngi toog si wetu arbitre bi, si kanamu animateur bi, jàpp ne xam réerul. Zal feeñ na, dégg ngeen. Eh, nee na temps bi jeex na. Léegi lu ñuy wax ci final bi, loo leen di wax ci final bi laa bëgg a xam. Dañoo mi-temps wala lañ def? Mi-temps woon nañ ci première 5 minutes yi njëkk. Léegi deuxième 5 minutes, bu dee dañoo toll avertissement, dinañ maye 3 minutes prolongation. Xanaa ku ne ñaar la am. Prolongation lañ jëm. Bu dee ku nekk deux avertissement la am, prolongation lañ jëm.
Ousmane ndeysaan, waaw, waaw, diggante Mbine Diol.
Waaw, arbitre sifflé waat na prolongation. Bëre nañ 10 minutes ndeysaan, ku nekk am deux avertissement. Léegi dañuy xool kan moo fi jàll si ñoom ñaar wala jël day am. Waaye ñu ngi naan sum amagul poids lourd, gaay wuy ji leen sum cinq nag lañ fa teg. Ehe, Ablaye Diop a fa woote 100% cosaan. Presque loola Ousmane Lembe.
Jamais fatigué.
Ah, Mbine Ndiol mu ngi doog am deux avertissement. Mbine Ndiol a ngi doog am deuxième avertissement. Affaire yi jaxasoo na sunu bopp de. Waaw, Mbine Ndiol dem na. Ehe, dal na sa bant ba, jëli na ko. Waaw. Ehe, 3 minutes yàggul. Waaw, ay xale lañ kon nay dëgër. Waaw, Mbine Ndiol a ngi koy forcer mboot mi, saa waay bañ. Caare Sarr nga ya fudo xoye Modou Modou ye. Waaw, Caare Sarr. Hey, mbokkum ndeyum Kabou Sarr. Seydina ñu mala ndeysaan, bàyyi Mamadi. Borom Jonwaar ñu ngi koy ziar ndeysaan. A Espagne Caare Sarr nga ya fudo xoye Modou Modou ye. Waaw, ñuy nuyu ndeysaan Malamin. Nee na di nuyu sunu père Bës Diwaane ndeysaan, songole na ko mu bañ. Oho, Seeku Omar borom Ñoojoor, Mamadou Faye. Ehe, Seex Ousmane borom Caajaay. Ñaa waa diaspora yëpp ñu ngi leen di ziar, boo limee da ngay juum wala doo matale. Waaw, finalo yàlla. A Espagne Caare Sarr nga ya fudo xoye Modou Modou ye. A Espagne Caare Sarr nga ya fudo. Waaw, mu ngi koy kalaat. Kal na ko moom Mbine Ndiol. Mbine Ndiol kal na ko, sawaay bañ. Ehe, 3 minutes yi ko jeexul. Na ha Espagne Caare sar nga ya fudo xoye Modou Modou. Après ñu ñëw si way ki nga xam ne mooy Cheikh Ndongo Anne. E min njool bi xoolal, rëppatal na ko, jéem ko yenn mu bañ, mu ngi koy xëcc. Waaw, Modou ngi ni tekk fi mu ne tekk ndeysaan. Oho, amateur ke xoyam gel na Mori Diofior. Waaw, nee naa la lii ndeysaan Cheikh Ndongo Anne, nee naa la ko mag ci Toubacouta, Buur Saalum, borom jamono, la faserie de zone Dior. Nee naa la woy bi nee na mooy woyam, nee naa la. Waaw, lu arbitre di wax ndeysaan, kan la ñuy jox victoire? Waaw, Modou Jam Teeri jàll na. Modou Jam Teeri tey ay par point yaakaar naa.